Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Zubeyru Tall, di jàngalekat alquran, yore fi daara ak école franco arabe ci koñ bi, nekk itam koo xam ne kii naib imam la. Waaw, li tax ma ñëw fi tey mooy sama dëkkandoo bi, sama xarit ci diine, mooy Oustaz Thiaré, moo kewle tey. Loolu moo tax mu ñëw fi ngir jàppale ko ci liggéey bi, ndax dëkkandoo bu rafet ak àndandoo bu rafet. Waaw, liñ ci mën a wax mooy ñun ñëpp war nañu góorgóorlu, ndax xale dañu koy jàppale, jàppale ko ci bépp yar, ci bépp njàngale moo xam ne bi rawatina alquran ak sharia, waaye bépp xam-xam boo xam ne bi mën na koo jëriñ fii ci àddina, waaye mën na koo jëriñ fale. Loolu mooy warugalu xale. Mu ngi mel ne rek nga jëmbat benn garab bu tuuti, nga koy suukat. Boo ko suukatee, bu ëllëgee dina la mën a xeral. Bu fekkee ne buy meññanda, dina la mën a indil meññeent yu ñu mën a lekk. Noonu itam xale boo ko toppatoo bu mu nekkee xale bi mu mag, bu soobee dana jëriñ boppam, jëriñ ay waajuram, waaye jëriñ réewam. Li ma deen dénk rek ci li nga xam ne moom la ñuy woote mooy jub, jubal, jubbanti. Loolu la ñu wax foofu nag. Li ñu koy tàmbalee mooy ci tuut tànk yi, ci programme njàngale bi, njàngale bu wér bu ànd ak yar. Buñ ko defee, incha Allahu taala, xale yi ñooy dem ba di defar dëkk bi, te kenn du leen ko sant, kenn du leen wax dara, ñooy defaral seen bopp dëkk bi. Ndax ñun nag ñu am lu ñu tal almuwaatin, yaani kaw ma nu ñu koy faral di waxee, mooy koo xam ne citoyen boo xam ne bii daal day baax, bëgg boppam, waaye bëgg réewam. Léeg-léeg sax réewam dinal ko boppam. Mu service réew mi, servir nitu réew yi, incha Allah. Li may seede ci moom, dëkkandoo xamante ne lu yàgg ci ki nga xam ne mooy suñu mbokk ma Arfan Diouf, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ci lañu xamante ci téere bi, ci diine bi ak ci njàngale bi. Foofu la ñu xamante, dëkk nekk dëkkandoo, mu nekk nit ku dal, ku bugg nit, ku yëg nit. Loolu laa xam ci moom. Loolu moo tax itam ba ma yëgee lii, ma ne il faut ma ñëw fii, même bu ma fi deful ay waxtu yu bari, ñëw jàppale ko, incha Allahu taala.